Ko xool ci internet bi moo ko fees. Moo fees itam li nga xamante ne mooy rajo yeeg télé yi. Ñu ngi ndokkeel suñu directeur général Baye Omar. Léegi la fi jógee, doon def édition spéciale ci résultat yi.
Wallaay ndeysaan.
Ak liggéey bu rafet bi nga xam ne Sud FM seen rajo defati na ko ci élection yi, ñu ndokkeel leen ci bu baax a baax. Oustaz, su ma yéegee ba ca kaw, noo dundee élection yi ren yi?
Waaw, élection yi day gaa yi campagne nañu.
Waaw.
Wër nañu. Waaye ci campagne bi wër gi nag, kenn waxu ci programme député. Wala bëriwut.
D'accord, bëriwut ñu ko wax.
Déedéet.
D'accord.
Bu dee ci ñi nekk ci au pouvoir, dañ doon wax ni lii la fi président def. Bu dee ñi opposé, dañ naan ko doo fi wute troisième mandat.
Waaw.
Ñaar yu ci lañ nekk ba jeexal. Te campagne moo doon wan nit ñi man maay kan, fi ma jëm mooy fan, nu ma fay demee. Su ko defee nit ñi buñ ko apprécier, daal lay wateel.
Dëgg la.
Waaye campagne bi jeex na te defuñu noonu. Bu dee ci vote bi nag, vote bi macha Allah jaar na ci yoon, donte léeg-léeg mu am lu sikk ca biir. Waaye dañuy wax ne nangam sikk na ci, mais mënu koo xajamal.
Waaw.
Élection léeg-léeg loolu lay doon.
Léeg-léeg loolu am ci de ah.
Léeg-léeg loolu am ci. Waaye dañ naan mënu koo yàq. Ala kulli xaal dem nañ ba àgg ci def lépp ci jàmm ak salaam. Jóge ca génn résultat yi. Daal ne lii mooy li urne yi wax. Loolu tam saa bu ñu koy def da nga dégg ñu ne procès-verbaux yi jóge barab sàngam am na sikk.
Waaw, da nga koy dégg de.
Waaw, yi jóge barab sàngam am na sikk. Loolu tam xam naa sunu démocratie war naa masa mën a dem incha Allah ba bu ñu àggee ci procès verbal sàngam amul signature, ñu ne kon teg leen ko fële.
Waaw.
Damaa bëgg xool li ci kees gi, ñu ne mandataire nga, waaw, ñu ne kaay xool. Nga xool li ci nekk lépp. Ñu continuer.
Waaw.
Waaw, Sénégal di neex.
Dëgg la, macha Allah, loolu am na solo oustaz. Ginnaaw bañ ca noppee nag, nga xamante ne wax dëgg yàlla campagne beeg yi ko jiitu ca dafa mel ne at mi yëpp ci ay élection lañ nekkoon.
Lay ndeysaan.
Gannaaw bañ noppee ci dépôt liste yi nekkoon ci parité ak la ci aju, ñu noppi ñëw ci liste yi, liste bii lañ validé, validé wuñ bii. Ak coowu liste oustaz ak liñ ci daj ci atum ren jii nga xam dootuñ ko fàtte. Campagne bi itam ñëw ak coowam. Noppi nañ ci ba tey jii lañ doon joxe résultat yi njëkk yi. Noo ko jàngate bi nga seetaanee aji joxe résultat yi ak niñ ko joxe?
Waaw, am na ñoo xam ne bett na leen, am ñoo xam ne bettuñu, bettu leen. Am ñu séentu woon ne peut-être kujje gi daañu am lu ëpp li. Am ñu gis ne bu kujje gi boole woon liñ am, li leen état bi jiitoo ñaari ñaari sées lay doon.
Dëgg la.
Te su boobaa dafa am pocap coppat guy am. Fi ñu toll nii nag, bi ñu indee li kujje gi am, indi li état bi am, jegente nañ jegente goo xam ne keroog bañ amee indépendance la tey.
Waaw. Mosu fee am.
Musu fi am.
Waaw, seere na de.
Mu des nag député yi nuñ koy gérer.
Ndax fi mu ne daa mel ne bu dee ci état moom mi ngi war naa tàmbalee per njaayu pour am ay gaay ndax mu gën a ëppale.
Très bien. Très bien. Te su fekkee gars yi am nañ 56 ak 24 ak ñett. 56 ak 24 ak ñett boo ko boolee, day ëpp 82 ja. 56 plus 24.
Waaw. Waaw, day ëpp 52 yi.
Plus 3 day ëpp 52 ya. Ndax day ëpp 82 ya. Xam nga dañu ne état bi 82 la am.
Waaw.
Soo ko seetloo ñu ne gaañi am nañ 56. 56 plus el ak 24.
Waaw. Waaw.
Lu mu lay jox 80.
80, waaw.
80 yi boo ci plusee 3 yi gaa yi, ñoom Jibril ak Ahmed Aïdara ak Thierno Alassane, muy 3.
Waaw.
Boo ko ci boole dem 83, ñu ëppalee état bi benn.
Waaw, bu fekkonte ne kay opposition bi, parce que fi mu ne état bi dafa ëppale ñuy ñaar.
Waaw.
Mu am ñett ñu beru.
Waaw.
Ñoo xam ne kenn ku nekk daa am benn.
Waaw.
Bokk Gis-Gis am benn député, Aar Sénégal am benn, les serviteurs am benn.
Waaw.
Mu nekk ñett, ñett yooyu bu fekk si woon ñee dañu ëppalee état benn.
83 la ñu nekk.
Waaw.
Daal di ëppale 3 benn.
Dëgg la.
Ëppale état bi benn.
Dëgg la.
Léegi nag loolu nag fi la ñuy tàmbali ñoom la bis na ko suba. Bis na ko suba. Ñee nga naan gaa yi rikk waay bu leen dem.
Ndeysaan.
Ñee naan gaa yi ñëw leen ndax nu mën a liggéey. Suba lay tàmbali.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Moo tax tawazun bi am. Am na yoo xam ne diisu ko mën a wateetu noonu rek comme ça. Su li fekk ñii ngi jàpp ci wàllu googu.
Waaw.
Nga xam ne dañ leen a tànn en tant que ñuy opposé. Kon suñu tànnee foofu ñoom bu ñu fa nekkee, dana am yoo xam ne kenn dutu ko man. État yi day bëgg loolu mu yor muy 82, muy xëcc ñeneen pour indi leen. Su ko defee moom it bu accès tey ci wote nangam, bu ñu yëkkatee mu jàll.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ala kulli xaal enjeu la bu am solo boo xam ne bi Waaw, seere na lool.
Waaw, enjeu bu am solo la, seere na lool.
Ñu ngi door a am nag assemblée bu mel nii.
Bu mel nii, waaw, dëgg la. Li ci jaaxal nag nit ñi, oustaz, mooy li nga fii ñu toll nii ci point bii. Nga xam ne ñetti député yi nga xam ne dañoo beru. Ndax am na, oustaz, ñooñooy ñi am, mais am na ñu jot a am dara. Defe naa juróom-ñetti parti ñoo demoon, wala juróom-ñetti coalition. Boo xoolee juróom yi ñoo ñëw ak ay député.
Juróom-benn yi.
Waaw, juróom-benn yi. Kon mu des kon donc ñaar ñoo xam ne Amuñu ay siège.
Ñaar ñoo xam ne amuñu dara.
Léegi nag fi mu nekk nii, xel yeeg xalaat yëpp, ñenn ñee ngi naan déet, maanaam état dana dem, ñii danañ dem ci état, ñii duñ dem ci état. Ba yaa ngi dégg waa Aar Sénégal sax, Thierno Alassane Sall am tey jii kàddu yoo xam ne yëkkati na ko fii ci rajo bi. Nooy jàngate loolu?
Waaw, ala kulli xaal bu kenn demut, dafa am lu muy tekki. Bu kenn demee jàpp ñaar ak ñett, dafa am lu muy tekki. Waaw. Ndax assemblée groupe parlement la ñu doon.
Dëgg la.
Su wax jotee, ñu sédd leen parce que man mat ngeen nangami nit.
Waaw.
Su ko defee ñooñ ñooy wax ca tuuru ñooña. Su vote jotee, ñu ëpp lu ñu yëkkati seen loxo, loolaay jàll. Waaw. Suñ demee ci plénière yi it, ñu ëpp luñ am ci ay minutes, ñoo ñaay jàll. Te groupe parlement boo xasee am, dafa am lu ñu leen sédd ci ay minutes.
Dëgg la.
Bu dee yow dong yaa dem, dafa am looy am. Waaw, dem ak su jubu bopp. Am na ñoo xam ne dañuy dem assemblée, dem seen jub bopp, duñu ànd kenn.
Dëgg la, non allié.
Non allié.
Waaw.
Su ko defee ñenn ñi nag dañ naan nañ dem ci groupe sàngam ndax dooleel leen. Waaw. Loolu nag ci la yëf yi nekk.
Macha Allah.
Waaye fi ne soo seetlu woon, bu fekkoon ñi opposé ñëpp dañoo ànd. Waaye nag dafa am lu am solo lu Sonko waxoon ci biir campagne bi. Donte nit ñaa ngi naan ko ci déedéet. Ne lu dul sunu mbooloo mii.
Waaw.
Ci des yëpp président la ñu liggéeyal.
Kon léegi oustaz, loolu nga xam ne moom la Ousmane Sonko waxoon, fi mu nekk daa mel ne wax jaa ngi door a am solo nag.
Ah, waaw.
Maanaam tey jii ku dem ci àndeek moom rek ñu ne la mu waxoon dëgg la.
Waaw, loolu la yëf yi.
Loolu kat xaw naa metti kat. Laa ilaa, mais oustaz, am na ñuy njort ni ci seen biir ñoom, boo moytuwul li ñuy ñun ñi li ñuy xalaat ci bitti mën naa xewee ci biir, ndax ku mel ne wallu, boo moytuwut am na daal yu baree bari yoo xam ne gaa yaa ngi ruumandaat foofu ci biir itam.
Waaw, moom kay.
Ah.
Fi de kay bu ñu xasee nekk fii.
Waaw.
Suñu bàkk lu ne fa mën a xew. Moom kay yàlla bu leen.
Waaw.
Tahsabuhum jamii'an wa quluubuhum shatta. Yàlla bu mu leen dal.
Amin.
Mel ni ñu ànd te féewaloo.
Waaw.
Yàlla bu mu leen dal.
Loolu de dana yéeme lool.
Waaw. Bu ko defee nag réew mi yëpp toog di leen xaar nag.
Waaw, waaw, waaw.
Ñoom ñii.
Waaw, waaw.
100 député ak 65.
Waaw. Ñëpp di leen xaar ba xam.
Réew mi yëpp ngi coppanaayu nag di leen xaar. Lan lañuy wax ci sunu pétrole bii ba ñëpp gis ci seen bopp?
Ndeysaan.
Ñu ngi leen ciy xaar. Suñ bàkki njàng mii lan lañ ciy wax? Ñu ngi leen ciy xaar.
Oustaz, loolu député yi dañ ci war a wax.
Waaw. Daara yii ñu ngi leen ciy xaar. Mbay maa ngi leen di xaar. Artiste yi artisanal ñu ngi leen di xaar. Dégg nga? Daara yi ñuy jënd ci marché yi, yëkkati ko wàññi ko bi, ñu ngi leen ciy xaar. Ñu leen di xaar ba na de. Organe de presse yeeg ñoom seen ñu ngi leen di xaar. Parce que député yi, sëñ Mbàkke, luñ bëggu ci réew mi mu dañ rek, bu subaa lay dañ.
Dëgg la.
Luñ bëgg a soppi, bëgg koo changer, bu subaa lay dañ. Ndax ñoom ay loi la ñuy togg ba mu ñor xom, ñu ne ñu ko bëcc. Waaw. Accident yu bari yi fi nekk ni ñoom war nañ cee wax. Dana ci wax de.
Dëgg la.
Donc loolu mooy xaar ay député bari lool ci seen taabal ya. Ànd sàmm jikko yi dañoo wutoon seen loi yóbbu ko ca ñoom. Ne leen criminaliser leen ñu góor jigéen ñi. Loolu laa ngi leen di xaar. Kon y a beaucoup de choses yu leen di xaar.
Mais nag dafa mel ne oustaz, fi mu ne li leen di xaarit ci procès bi, liñ ci gën a jàmpal te ñii di ko wax lépp daa aju ci ay mandat, ay troisième mandat nangam. Mais su ma déggee sa galenu wax, day mel ne député dafa am rôle bu ama am solo boo xam ne ko dañ ko koo soxlaa fii ci société bi.
Dañ ko soxla très bien. Dañ ko soxla fii société bi.
Waaw.
Donte troisième mandat dana am ak du am, dañ koy jox conseil constitutionnel. Lañ koy jox ñoom ne leen wax leen ci. Waxoon nañ ci nag. Waxoon nañ ci, waaye xam nga luwaay tubaab.
Dëgg la.
Luwaay tubaab.
Luwaay tubaab moom.
Bu ko tëralee ba noppi, lii bo rek.
Waaw. Bukki daal moo ne mbote yaa ma saaga woon. Kañ laa la saaga? Mu ne ko daaw. Mu ne ko man ren laa judd.
Waaw. C'est
Mu ne ko sa papa. Mu ne ah, sama papa ren la judd. Mu ne kon sa maama. Fu ñu jëm?
Est-ce que
Loolu rek la. Waaye tubaab bi noonu lay def.